Bi nga xamante ne tamit foog ñu waxtaan ak moom parce que dafa jógee si victoire dimanche bi passé, dafa bëre stade Bargny daan fa jël bi nga xamante ne moom la ba léegi moom la gars yi di wax. Léegi moom lañ bëgg a waxtaanal. Aziz, atu ñu dem.
Gaañi ragalante nañu ngeen boo bëre wala yandu tere bëre nañu ngeen boo bëre.
Gaañi ragalante nañu ngeen boo bëre.
Bamba gaynde gi ñëw na. Gaañi ragalante nañu ngeen boo bëre wala yandu tere bëre nañu ngeen boo bëre.
Gaañi ragalante nañu.
Xamuñu nu ko daanee. Waaw, mu doon xale bu mën a bëree. Waaw, nekk si xale yi nga xam ne dañoo bokk si xale jaas yi. Waaw, dañoo ñëwoon tey fekk si ko fii si këram, am lu ñuy waxtaan ak moom. Ñu ngi lay nuyu, mbër.
Ñu ngi lay fay.
Ginnaaw bi nga bëree dimanche bi passé daan sa adversaire, gars yi bëggoon nañ xam nan nga ko daanee ak maanaam bëre bi nga bëree ak moom ba léegi moo jaaxal gars yi, moom la gars yi di waxtaanee. Dañ naan xale bi mën na bëre, mën na bëre. Foo jàngee loolu?
Waaw, dañoo doon ndaw rek topp suñuy tànk grand frère yëpp. Loolu moom yaakaar naa si gars yi la doon lu bees, mais ñi ma xam dëgg nekkul si ñoom loo xam ne lu bees la.
Bëggoon nañoo xam boobu moo nekkoon sa ñaata combat.
Boobay sama premier combat, sama première sortie.
Waaw, boobu nekkoon sa premier combat. Waaw, ginnaaw bi nga daanee sa adversaire ba nga pare, ba nga waxtaan ak say kosu, mbëri bëri nañ fi te say morom bëri nañ fi, kan nga si bëgg a bëre leew?
Ah, mbëri ndaw yi yaakaar naa jarul tudd tur de. Jaajang fi, Abu Sekkan fi, kuñ ma booleel, kuñ mën a kii la rek, incha Allah dinañ jëflante bu baax.
Waaw, mais bëggoon nañ xam tamit kan mooy sa ménageur quoi.
Ménageur am di la.
Waaw, am di mooy sa ménageur. Bëggoon nañ xam tamit ban écurie nga nekk.
Ressortissant de Fatick.
Waaw, ressortissant Fatick ah. Waaw, man moom mënu ma ko wax. Waaw, fa nga nekk di bàyyi sa waar ah. Waaw, bëggoon nañu xam yow maanaam mbër nan la nekkee biir koñam ak biir gàllem, nan lay dundee ak ñoom quoi.
Waaw, sekk ak ñëpp jàmm, ko romb nuyu ko, jox ko, bu fekkee xale la sax nga jox ko gëddam, bu fekkee mag nga jox ko gëddam lim yelloo. Yaakaar naa mbër noonu lay doxee, wàccee sa bopp nag jarul aj quoi, parce que tollagoo fenn bay mettil sa bopp, suufelal sa bopp rek.
Waaw, gis nañu keroog stade da nga fa indi mbooloo bi nga xam ne tamit moo jaaxal gars yi. Mbooloo boobu fan lañ la toppee?
Ah, mbapat, depuis mbapat, yaakaar naa bañ nekkee tout tànk ba léegi ñu ngi mbapat.
Waaw, da nga yàgg si mbapat, moo tax xale yi topp la. Waaw, mais bëggoon naa tamit, man dama bëgg mbër bu sadik, nee ma diw laa soxla.
Non, fii boo fi tudd dañoo mun garaaw garaawlu te tànguñu. Boo fi tudd nii day nekk di wala nga daje moom mu yëkkati mbagg, loolu laa si bañ. Mais ku mën a jaas, ku ma booleel rek wala Abu Sekk na ma kii la rek, yaakaar naa dinañ laale incha Allah.
Non, man dama ñëw seen écurie, dama am mbër yi ma waxtaanal, ñoom dañ maa tuddal tur ne ma diw laa soxla. Man dama bëgg nga bokk ci xale yooyu noonu, da ngay ñemee fi nga jëm.
Non, instant bii nii tollaguñ fi ñuy tuddante, yaakaar naa dañuy doog a débuté, dañuy doog a débuté te instant bii nii amaana defaguñ dara si arène bi, mais li si kanam raw li bët, nañ xippi seen bët rek di xool. Yaa mooy wax ak yow nag.
Yaa mooy wax ak man, mais fii lay leer ah, fii si Dental TV, comme li ma la koy waxee woon rek, xale yi laa di toppal. Waaw, bokk na si xale yi dàq bëre, comme li ma la koy waxee woon rek, xale yu dàq bëre Sénégal laa di toppal ndànk-ndànk, te maa ngi siy ñëw. Waaw, ginnaaw bu ma jógee bi passé, gis ngeen fi ma jógee. Waaw, tey mu ñëwaat fii buun seet si xale bi nga xamante ne dimanche bii la passé la bëre, daan fa jël ba nga xam ne moom la gars yi di wax ba léegi ah. Léegi looy wax si Dental TV yi mii nii, xam nga, di seet xale yi di leen loxoti?
Waaw, di leen encourager rek, di leen wax seen liggéey rafet na bu baax, di leen ñaaxaat rek waaw.
Waaw, comme
baax, di leen ñaaxaat rek waaw.
Waaw, comme ni ñu la koy waxoon ah, maa leen ko ji di. Waaw, sama caméraman moo la laaj question bi, nee na sa tur bi fan la jóge?
Tur bi sama maam moo ko tuddoon Yaamu Saar, ma judd fekk ko fi. Yaakaar naa si keppaaram laa yoroo, si ay tànkam laa doon raam di foo, mais ba avant ma juddu, avant ma mag, fekk na mu génn àdduna. Ma may bëre di bëre di bëre, foofu laa tuddee Yaamu Saar ba léegi.
Sa maam moo ko tuddoon.
Sa maam moo ko tuddoon Yaamu Saar, waaw.
Waaw, léegi nga wuyoo tur boobu.
Ba ma màggee di ko wuyoo, waaw.
Waaw, Aziz dénk ko, nee na maamam moo tuddoon Yaamu Sarr, mu jël tur boobu. Loolu rafet na, loolu rafet na. Ah, comme ni waaw waa Dental TV, comme ni ñu koy waxee woon rek. Waaw, gars yi nga xam ne ñu ngi suivre suñu émission bi, ah, comme ni ma ko waxee, ñoom Diagne Mbaye, ah, ñoom Seex Seex, di ko nuyu, ah, di ko nuyu, di ko gërëm, di gërëm Diagne Mbaye, waa mafia bi nekk Espagne, ñoom Jibi, di gërëm ñoom Fass, ñoom Bamba, ñoom ñi ngi jàpp ci affaire bi. Waaw, di siyaar Pam Ndiaye, gars yëpp daal, ah, su ma limee rek damaa jum. Gars yi xam nga rek mënuma matale. Waaw, di laaj, di wax mbër mu gërëm sant. Xam nga làmb tamit métti na. Waaw, ñi la jàppaleeg ñooñu noonu nga gërëm leen sant.
Waaw, di ko commencé ci coach yi rek, dañuy sonn si ñun bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Seck Jazz, Aji Samlonko, Aada Auguste, yaakaar naa lu metti la ñuy teg ba fu ñu génn duñ tiit dara, mu si kàttan, mu si lépp. Waaw, di ci mel ni ku si mel ni sam booy yi may àndal ñuy sonn si man, ku si mel ni Abdou Samba, Xaadim, ñoom Sora, Omar Menga, Pape Sarr, Abdou Mbaye ak Sita Labe ñi may àndal quoi. Di sant mafia Zidane bi yëpp, dañuy sonn si booyoo, dañuy sonn si man bu baax a baax a baax, di leen jox mention spéciale ak mafia Père Buxaar bi ak atelier po. Maa ngi bëggee ñëpp, pas grand place bi, di ziar ñëpp. Yaakaar naa ku lim da ngay juum. Di ñoom Pape Isi Dio, Bouba Teer, Modou Cosmétique ak aada bi dëkk fii ak Babacar, di ziar gaa yëpp.
Waaw, mais suñu question du jour, ah, Bamba moo leen koy laaj. Waaw, Bamba moo leen laaj question du jour. Ah, Bamba, loolu laaj mbër.
Waaw, salaamaaleykum, ñu leen nuyu waa Dental TV, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Mbër, ñu leen nuyu baax a baax a baax. Waaw, man koroon ba ñëwee stade dama gis nga bàkku bàkku bu neex, xam nga, pare am taaj quoi, am safara. Waaw, te nee mbër moom daa war a dégg su bàkkoo daa war a neex, xam nga. Kon gis naa koroon nga bàkku bàkku neex, ba laaj na loolu noonu yow da ngaa doon wala nu demee noonu.
Waaw, dañuy góorgóorlu rek, ñun moom fecc sax mu ne wuñ ko bu baax, dañuy jéem rek, mooy loolu noonu.
Waaw, da ngay jëm rek. Waaw, sac boo ñëwee gis naa si biti ay jigéen, ma laaj ndax mbër nday doxaan wala naam gel wala affaire yooyu, mais gars yi ñu ne mbër mu amul gel du doxaan. Waaw, loolu dëgg la wala nu demee noonu?
Ah, man de jigéen ñi dama leen daw sax, man moom mooy loolu, aw ma problème côté boobu.
Ah, mais wóor na.
Bu baax.
Ah, gars yi mbër noonu garaaw de.
Laaj ko xaritam boobu.
Non, su yoboo su la neexee nga laaj ñi.
Waaw, kon question, waaw, gars yi yow. Waaw, kos, waaw, ñu leen nuyu baax di ziar. Mbër sàng dama ko laaj ko ndax moom daam gel wala amul gel, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sant, di nuyu ñëpp, di nuyu Jazz Seck ak sama gaay yi ñu nekkandool école ba yëpp, ñu ngi leen nuyu. Waaw, comme li nga laaj noonu moom, yaakaar naa foofu moom mun nañ cee wax quoi. Mooy mbër moom ni mu nekkee ci koñ bi, man ba ma ko xamee ba tey mosuma kaa gis mu jiit leeg jigéen, ndax man moom képp ku ma nekkal, bu ma la gisee nga nekk si tànk ñàkk fayda, bu ma waxee yow déggoo ma, damay retiré wu, ndax daa am luñ soxla si man, man tam daa am lu ma soxla si ñoom, te loolu noonu jigéen bokku ci. Kii ay détails jigéen moom bokkul ci ay mbiram, waaw.
Ah, mais xam nga rek mbër moom bu siiwee, xam nga. Siiw pa romb di bëri di daan, xam nga jigéen da leen topp quoi, da leen topp sonal la quoi. Te mbër moom moo loolu foo jaar mu génn. Ndax yow yaa nga xool mu tëdd heure, di yeewu heure quoi.
Waaw, foofu moom li ma ciy wax mooy comme ay ñoom Seck, yeneen coach yi. Ñoom dañ may dégg sax ma koy wax ba ci heure bi muy tëdd, même bi muy pare combat bi, dama koy régler. 23 heures fu mu jotee dañuy nangu téléphone am mu tëdd. Te loolu noonu yëpp pour préparer ko pour ëllëg. Succès nag lenn la, mooy booy soog a commencé ñëpp dañuy daw si ut si la. Te fii nii dëgg la, moom ak ay moromam ñoo fi débuté ndoo woon, mais gis nga ñi ci toppoon succès yëpp bis ñëw na kenn déggatu leen. Wala ñi nga xam ne dañoo toppoon lu leen neex. Kon nag ñun ñaanuñu Yàlla mu mel comme ñeneen ñi quoi. Te loolu noonu conseil la pour yeneen mbër yi bàyyi ko xel, mooy booy soog a génn ñëpp dañuy daw si ut si la, mais bu Yàlla def ngay jël ay defet rek, après dañuy retiré wu. Kon moom xam na succès boobu, xam na bu baax. Waaw, loolu daal laa am lu
Mais ne dama laaj ko, est-ce que mbër moom foog na entraînement quoi? Gis ndax foog na entraînement te yow fajar di entraîné, te gis naa ay mbër bëri bu amee combat leen entraîné, bu amee combat dañuy toog noppal bañu entraîné. Est-ce que moom foog na entraînement wala déet?
Waaw, côté boobu moom du ma wax sax moom, mais Ikiri ba laay wax, ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp ko respecté, ndax ñun noonu la ñuy doxee. Mbër bu nga xam ne respecté woo entraînement, duñ la jox combat. Moom da ko respecté na ko, ndax combat bi li mu si liggéey mosu koo liggéey. Dafa dem ba coach yi dañ ma doon jéppi, dañ doon wax li ngay teg booy bi dafa métti. Man leen man xam naa li ma bëgg ci moom, te lii nii rek laa ko doon.
Maaleykum, maa ngi leen di sant, leen gërëm, sant sama sëriñ, di sant yonent bi. Man daal wax mënuma sax wax, wax dëgg Yàlla mënuma wax. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa koñ bi ñëpp nga xam ne jàpp nañ ci combat bi, di sant ay xaritam, di sant sama mbokk yi, di sant góor, jigéen, mag ak ndaw. Wax dëgg Yàlla ñëpp jàpp nañ ci. Moom nag xale la, day doog a door. Wax dëgg Yàlla lii muy def nag du loo xam ne daa xëy rek jàng ko, dafa nekk loo xam ne da koo doon, da koo doon. Sama yaay bi ma jur, rakkam ak magam ay mbër lañu, ay mbër yoo xam ne ku nekk dégg la leen. Kii mu tuddee boppam, bés bi nga xamante ne ci la ko Yàlla di moom, ci la ma ne, ci la ma wax ne kaay jël sa doom bi fii, xale yaa ngi bëre. Ma ne ko bàyyi ko foofu, damaa bëgg mu jàng bëre. Mu ne ma ñii bu ñu bëree ci kawam dinañ ko daan, dinañ ko gaañ. Ma ne ko damaa bëgg mu jàng bëre. Fekk dafa moom bu toogee sax xale yi dañuy bëre si wetam. Waaw, keroog boobu nag ci la dem Caaroy géej di entraînement foofu, fa la ko Yàlla moom. Waaw, dañoo jékki-jékki wooñu, feebarul, yóbbuñ ko fenn fenn, noonu lañ ci yem. Te añ bi mu yóbbu man maa ko togg, moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Muy kii mu wooyee boppam, waaw, kii mu tuddee boppam moo nekk noonu. Man nag mënuma wax, maa ngi sant papaam, di sant nijaayam bi ci kër gi, di sant ay magam, di sant samay mbokk. Sama papa bi jur maa ngi koy ñaanal wér gu yaram ak gudd fan. Sama yaay maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko aljana. Yéen ñi fi ñëw maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen yokku. Ku ci nekk Yàlla na la Yàlla may li nga bëgg ak fan wu gudd ak wér gu yaram. Waaw, lii nag day doog a door rek, ñu ngi ñaan ñun ñëpp, ñëpp jëm ca kanam, moom mu jëm ci kanam, yéen ñii ngeen jëm sa kanam, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér gu yaram. Di sant sama sëriñ Seex am Seexul Islaam Alaaji Ibrahima. Ah, dundeewuñ nag moom leen rek, xanaa lu rafet, ndax moom fi ay xaritam ñëwee ñoom ñëpp xamante nañu, dañuy bàyyi seen kër ñëw fii di nekk ak moom. Waaye ñun loolu dérangé wuñu, ndax bu ñu ñëwee dañuy nekk fii di def lu leen neex ba heure bu leen neexee ñu ñibbi, su leen neexee sax ñu fanaan fi. Waaw, loolu moom te xaritam yi ñu baax lañ, ñu ñoo xamante ñu jub lañ. Looloo tax man su ñu nekkee ci kër gi sax, fi mu ne nii sax damay dem sax gàmmu dénk leen kër gi. Yàlla xam na ko, Seexal Islaam xam na ko, dama leen di dénk kër gi. Même bi may ñëw sax gàmmu fe dama leen a fekk ñu tëdd ci kër gi, moom mi moo fi desoon, ndax baax bi ma xam ci ñoom ak jub bi ma xam ci ñoom. Fi mu nekk ni ñoom suñu ñëwee ci kër gi daal dañ fiy nekk fooree naan attaaya dem seen yoon. Loolu daal lañ fi nekkee, defuñu fi dara, xeexuñu, xuloowuñu, ndax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal laa xam ci ñoom.
Waaw, comme làmb ni mu méttee sa doom, te xam nañu doom dafa sax si xol, maanaam moom buy bëre yow noo koy dundee ba xam da nga koy seetaan wala?
Ah déedéet, man daal bi ñu ma nee pare na moo ngi dem, xamatuma fi ma nekkoon, dama doon lox même sax liñ may def loo xaw ma ko. Waaw, bi ma eggee tamit ñu ne taxaw na, damaa génn kër gi dem ca mbedd ma. Waaw, fa laa dem. Bi mu daanee nag ñi nekkoon ci biir kër gi ñëpp a daw si fekk ma si mbedd ba song ma. Waaw, samay rongoñ sax tuuru na foofu, ndax damaa fàttaliku sama nijaay bi nga xam ne moom lay wuyoo, looloo daw sama yaram.
Waaw, mais boobu loo yëg bañ la ne moom daan na, koñ bi yëpp yuuxandoo, yow loo yëg yow sa xol?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, di julli ci yonante bi, xam ne kat dafa àndoon ak moroomam, moom mu wuti, mu wuti, Yàlla xañ ko kooku jox ko ko. Su ko neexoon mu xañ ko ko jox ko kooku, te bu boobaa damay sant Yàlla rek, xam ne loolu la Yàlla dogal. Ndax nit koo gis dogalu Yàlla rek su egsee ci yow da nga koy nangu, bu neex baak bu naqari ba yëpp a yem, ndax ñun ay jullit lañu te ay doomi aadama lañu. Waaw, nangu nañ dogal, waaye kontaan nañ nag, kontaan nañ torop torop. Am na magam bi xam ne moom moo nàmp jox ko, kooku dafa daanu sax ci kër gi, dafa daanu ba nit ñi dañ ko doon sotti ndox. Moom mi moo moom kooku moo nàmp jox ko, keneen ki dafa àndoon ak moom.
Waaw, loolu daal yëg nañ ko fi, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax ba si kanamu Yàlla.
Waaw, mais comme dañoo gis ne maanaam xale bu nekkee ci kër commencé di dund làmb, am na ñoo xam ne seen parents yi dañ leen di tere pour ñu bàyyi làmb, yaakaar ne làmb affaire violence te demeewul noonu. Yow moom ba mu commencé di bëre, di génn di bëre ay mbapat, yow noo ko doon dundee ak noo doon waxee ak moom?
Man de ni ma doon dundee ak moom daal mooy làmb daal, man li ma ciy xalaat mooy ragal dara jot leen ci wala ñi ngay àndal. Moom xam na ko sax, am na làmb boo xam ne dafa ñëw ñu ne fii am na ay mbapat yoo xam ne ni dañ ciy def ay loo xamante ne dañ ciy gaañante wala ñu ciy jamante. Dem na ba préparé mbapatam, ñu jël am ñu ñëw ci kër gi jël li nga xamante ne mooy ay bagaasam nëbb ko, te maa ngi taxaw di xool ñi koy def. Ndax jaboot soo ko ne lii sa doom bu ko defee dina ci dee wala mu gaañu ci, doo ko ñeme. Ki lay jàppale ci sa doom nag, fu lu mu la wax jaaral foofu moom ngay jaar. Ndax munoon naa ko ne bagage yi bàyyi ko, waaye dama ci ànd ak moom. Moom sax ci boppam dem na ba ne nee na ki jël bagage yi jigéen a ngi taxaw si wetam, te man mii la. Ndax ne sàmm seen wér-gu-yaram ak sàmm seen bakkan moo tax ma def loolu. Waaye xam nga ne bu fekkee affaire bëre rek duma ko tere, ndax papaam da doon bëre, munoon na dugg ci àll bi ba am weer te doo ko gis. Waaye boobu bëre simple rek la woon, mooy suñu dëkk yi. Ku papaam doon bëre nag munoo ko teree bëre.
Waaw, bu bëree rek wàcc na. Mais moom comme noonu looy dundee ak moom si kër gi, moom neex naa waxal wala neexu tax ma waxal? Bëgg nañoo xam ba xam mbër ku dëgër bopp la wala.
Ah, moom mii de, Yàlla mi ma tiim de moo tax may wax. Ku ma déggal la, lu mu am jox ma ko toog, buggul sax ma jàmbat dara. Su ma ko nee lii laa bëgg, mu ne ñaata nga soxla, nga ma ko nee nangam, mu yëkkati jox ma. Loolu moom dina ma ko defal. Sant naa ko, gërëm naa ko. Lu mu am bokk ko man, buggul ma jàmbat dara. Rakkam bi ci kër gi tamit, ku soxla dara mu ne la am. Ba léegi bu muy génn la mujjee wax ne naa am koo xam ne ma jox ko li mu koy laaj, su ñëwee mu jox ma. Léegi moo ci mujj. Waaw, lu mu am bokk na kook waa kër gi ñëpp, magam yi ak rakkam yi ñëpp. Magam yi sax léeg-léeg mu am dara bokk kook ñoom. Lu mu am daal moom du ko téye, day ñëw joxe ko. Mag rakk yi sax dañ ko wax ne nag kii de bés bu amee dina ko bokk ak ñëpp, ndax moom dafa yéwén, loo ko laaj mu jox la, da du ci teg baat. Wax dëgg Yàlla, seede naa ko loolu.
Waaw, mais am comme ay kësam ñu ko yor école, ñu koy maanaam ñu koy entraîné, léegi ñooñu loolu di dénk.
Baat la, seen lépp la, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Loo xamante ne def na ko fa te waru koo def, maa ngi fi, papa ma ngi fi, nijaayam a ngi ci kër gi. Waaw, nijaayam a ngi ci kër gi. Lu ci munti doon suñu ñëwee wax ñu ko. Moom daal moom naqariwul waxal, naqariwul wax, xol bi nag dara nekku ci. Waaye nag lu ndaw moo koy merloo, waaye balaa ngay wax mu génn ci. Lu ndaw rek mun na kaa merloo, waaye boo waxee rek balaa moo yàgg rek mu génn ci ba mel ni du moom. Waaw, lu mu fa nekkee daal loo xamante ne daal man sama jëm bopp moom wóolu naa ko, xam naa jikkoom, ku dal la. Da ngay wax dara sax wala mu fekkee dara mu ne la luy bul ci wax, noppil, bul ci wax, bàyyil noonu, wax bu bëri baaxul. Da lay jéem a sax wax ne bul wax, loolu moom xam naa ko ci.
Waaw, mais ba may dugg léegi dafa am ku ma dajal, mu ne ma mbër ay 3 kilo lay ndékkee, nee na añ moom day lekk rek, reer bi tamit waxaaluñ ko. Yow mi dëkk ak moom.
Man kay loolu laa leen di wax sax, su fi yendoo ma ne leen yokk leen ceeb bi, xam ngeen ne kii moo fi tey xëyul de, ci am la sant, xëyul tey, day def jikko caameen.
Mais noonu la entraînement yi la quoi. Mais comme suñu télé bi ñëw fi tey, Dental TV ñëw jël si sa doom, léegi yow waa Dental loolu di wax si geste bu nice boobu ñu def.
Ah, yéen kat kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci yéen, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla ngeen yokk ba yëg ko, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér gu yaram. Kontaan naa ci yéen, ndax lii de wax dëgg Yàlla, ah, ba muy bëre de ne woon doon naa xalaat nag nit moom foo koo gis rek escalier looy def ci àddina rek escalier la, doon naa ko ñaanal nag. Waaye fii mu egg si tey jii de maa ngi ñaan nag mu jëm ca kanam. Waaw, mu jëm ca kanam. Waaye nag damaa yaakaar ne day def affaire xale rek. Waaw, waaye lii de wax dëgg Yàlla xalaatuma ko woon sax. Waaw, bett na ma lool, bett na ma lool, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ci yéen, Yàlla ne Yàlla may fan mu gudd ak wér gu yaram. Papaam nag dafay nekkul, daa dem géej. Xam nga bu fi nekkul sax man du ma wax, ndax lii man mënuma ci dara. Su doon lu ma mën a santaane sax dama koy santaane.
Waaw, mais benn rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yéen, Yàlla leen Yàlla may fan mu gudd ak wér gu yaram ci barke yonente bi.
Ñoo ngi lay fay bu baax, bro.
Waaw, tey waa Dental TV ñoo fi ñëwoon tey di seet si seen rakk bi nga xam ne daa bëri dimanche bii passé daan.
Waaw, ñu ko doon seet si, doon waxtaan ak moom. Mais damay laaj, sànq dañoo ñëw di seet mbër, fekk ñu ko fi.
Sama gars yi, maa leen siyaar yéen ñëpp waa Dental TV, di leen nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp. Waaw, di rafetlu itam teewaay bi, ndax amaana li yëpp mën na leen bañ a fekk, mais da ngeen déplacé wu ñëw fii ndax lan? Ndax mbër. Waaw, li nga ma laaj ci mbër da naa ci sawar a tontu. Sawar a tontu bi moom mooy lan? Dafa di booy boo nga xamante ni daal booy bu neex a dégg wax la, mook booy yu muy àndal. Ndax Yaamu dafa di booy boo xamante ni daal ci gàttal loo ko wax day ree. Man de wax dëgg Yàlla moom, man de mosuma kaa gis ak jigéen, ndax ku dee ak sa bàmmeel. Man bu may gis Yaamu dama koy gis ñoom mook ñoom Sàmba, ñoom Bamba ak booy Babacar. Ñooñ daal laa xam ne daal bu fekkee nu gel la, ñooñ ñooy ay gelam waaye ci gàttal.
Mais doo toog des fois téléphone am di sonné ak yooyu muy génn?
Non, jamais de la vie. Man de loolu mosuma kaa gis. Déggoo ma de, dem la ni saa yi ma wàccee dama koy fekk ci buntu kër gi mu toog mook ñoom Bamba ak ñoom Bàcc. Samay booy lañ, dama ñoom da chaque jour dama leen fay fekk di leen mbalal, di leen tooñ. Kon bu may wax am na gel, booy yii lay wax ñooy ay gelam. Loolu daal laax te question bi nga tontu, loolu laa ci mën a wax si gàttal.
Waaw, mais moom comme dëkk ak mbër, bëggoon nañu xam dëkk ak mbër tey yéen ñii di grand frère am, dëkk ak mbër nu mel.
Waaw, dëkk ak mbër neex na si kaw nga comprendre ko, ndax ay bagage mbër moo xaw a doy waar. Yow mi dëkkanteeg moom nga xam ne carrément ki ma dëkkal nii lii mooy métier am, lépp la nga xamante ne da koy yàqal fexe ka sore, lépp la nga xamante ne da koy defaral nañ ci jéem a teg suñuy loxo ba mu defaru. Man loolu laa gëm ko am. Te moom wax dëgg Yàlla dafa di booy boo xamante ne loo ko digal lu ne da koy def, te am nañ yaakaar ci moom ci làmb ji. Ndax keroog làmb ji dew ma woon, mais seetaan naa làmb ji. Mais bi ma seetaanee làmb ji xam naa ne kii doomu mbër mu ngi ci moom. Dèjà yaay ji wax na ko sànq ci biir wax, bàyyi mbër la woon. Kon kii népp lu mu munti def mbër la war a doon. Nañ ko ñaanal rek suñu Yàlla baax na. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax.
Yàlla baax na, man maa leen ko dig, xale yi laa leen di toppal. Waaw, ñëw nañ biir këram, gis nañ yaayam li mu wax, magam bu góor tamit toog nañoo ak moom, moom it dégg ngeen li mu wax. Léegi dañuy.
Yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla dimbale ñun ñëpp ci barke Salaatul Faatiha. Bu ngeen ma laajee ci loolu naa ci sawar a tontu, ngir buñ déggee victoire bi amul ku kontaan, ñëpp a fecc. Waaye nag lu mu war a am la, xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu gëm li muy def la. Maag papam nag doomu nijaay doomu bàjjen lañ. Kon li papam ne ba itam kenn du wax ku dul man, waaye xam naa ko bu baax nag. Mosuma koo àtte itam ba mu nekkee xale ba léegi. Gëm na itam li muy def, ñi muy àndal nag ci koñ bi, man de mosuma cee àtte kenn. Xanaa di leen di gërëm, di leen di sant bu baax. Ñu bokk ndey bokk baay, doorandoo xàcceendoo, lu ñu soxla rek bu neexee Yàlla dinañ ci dem bu baax. Waaye am naa ci moom yaakaar nag. Te bu ngeen ko soxlaa muy guddi muy bëccëg nag, amul frontière, amul dara. Yamou Sarr, sant naa leen nag, gërëm naa leen yéen ñëpp. Loolu daal laa amoon daal loo xam ne mën naa koo wax. Gërëm naa leen daal yéen ñëpp nag. Waaw, ku ñëw ak ku ñëw. Télé bi itam yal na ko Yàlla yokk ci kanam ci barke Salaatul Fatiha. Te incha Allah loolu dina am. Fi ngeen ñëw nii tey, man de kontaan naa bu baax nag, kontaan naa te xale bu ndaw yéen ngeen déranger ñëw ba fii ngir moom. Ah, dina tax mu gën a góorgóorlu. Ah, ñun de du ñu foyee bore. Am na dëkk bu ñuy wax Rofange, foofu lañ dëkk. Ñun loolu rek lañ xam. Muy guddi nag muy bëccëg, bore lañ xam. Ki ñu ko tuddee mosula daanu, suma loxo bii la gaañoo, muy Yamou Sarr. Maamam la, moo papa yaayam ñoo bokk, ki jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Kon kii dafa war a bëre. Daf ko donn ci baay, donn ko ci ndey, donn ko nag ci nijaay. Kon bu bëree war naa bëre, bu bërewul war naa bëre. Waaye yal na ko Yàlla may jàmm ci barke Salaatul Fatiha, barke Alhaji Ibrahima Niass. Loolu daal laa amoon daal lu ma wax daal. Ba ci kanam ñu xoolaat.
Waaw, nee na bu bëree war naa bëree, comme mën nañ ne Yamou Sarr dafa doon bu bëree. Waaw, ñu bëggoon xam si ban boor la ko doon.
Mu ngi ko donnee ci baayam, donnee ko ci maamam. Te yaayam itam bu nekkoon góor itam góor lay doon. Famille bi la, famille la. Dafa am ñoo xam ne dañuy jàng bëre ak ñi war a bëre bokkuñu. Am na ñoo xam ne dañuy def entraînement rek dem ci bëre ji. Waaye am na ñoo xam ne ci ñun séeréer meen la. Kii nag ci meen bi la juddoo. Bu bëree war naa bëre, bu bëree war naa bëre. Te bëre moo ko war, te incha Allah dina bëre. Te man Wax naa démb ne dinaa ko boot ba boot ko fu ndox nekkul, ndegam neex na Yàlla ak yonente bi, te incha Allah dinaa ko boot. Bootoon naa ko ëpp ku ñuy wax Lansane Caare la nekkoon, te maak Lansane boobu li ñu bokk, maak ki loolu lañ bokk. Bu ma déggalee, ndegam neex na Yàlla ak yonente bi, chaque dimanche bu ne da ngeen fi ñëw. Waaye yal na Yàlla may jàmm ci barke salaatul fatiha. Balaa ngay dàq mu dem ci àll bi, nga dàq mu ñëw ci kër gi. Amatuma nag mbor, Yaa Moussa daal laa yor. Mbor bu fi ñëw itam naa ko dàq. Yaa Moussa daal laa yor léegi.
Waaw, dama bëgg nga dénkal ma ko ñaari kàddu parce que temps bi bari na. Léegi yow boo ko doon conseillé tey, moom lan la war a yokk lu ko war a mën a jëmale ci kanam quoi, ñaari kàddu.
Yaa Moussa daal, li ma koy dénk mooy mu góorgóorlu, fonk entraînement, tëdd heure, jóg heure, dem entraînement, jaayante nag. Waaye làmb ji boo amul entraînement, c'est pas la peine ngay dem. Waaw, man daal bëgg naa daal li ci moom daal mooy entraînement laa soxla ci moom, na ma ko defal ngir Yàlla ak yonent bi, la des mu bàyyi ko ñu gàddu ko bu neexee Yàlla ak yonent bi. Lii daal laa bëgg.
Waaw, mais moom est-ce que respecté na entraînement yi?
Aha, ka suma set lay àndal, te toujours suma buntu kër la ñuy jaar di dem, ma di leen di xool, te maa ngi leen di suivre bu baax nag ak fi ñuy def entraînement. Yenn saa yi damay yendee ko dem foofa, duñ ma gis, ma yendee ko ñib si ak as bi ma am. Mënoon naa ko ñàkk a def, waaye nag damaa bëgg pour mu góorgóorlu bu baax daal. Loolu moo tax may def loolu, te incha Allah dina ko def, c'est ko am jom la. Waaw, bariwul nag càmbar càmbar itam bariwul ko dëgg dëgg.
Waaw, jërëjëf papa, daw na yaram. Est-ce que dégg nga kàddu yi la dénk? Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax?
Sama lépp la. Yaakaar naa këram laay fere lu bari parce que maa ngi kii ñu ànd jarbaatam. Ñoom lu ñu wax rek ci ñoom la nekk. Maa ngi leen sant bu baax. Li ñu wax dégg naa ko bu baax te dinaa ko jëfee incha Allah.
Waaw, dégg ngeen ah, Yamou Sarr lañ nekkal ba tey, ñëw nañ këram, gis ngeen lu famem wax, yaayam wax na, magam wax na, nijaayam wax na. Waaw, gis nga fi lay xewee si Dental TV, nee naa leen ñàkk see abonné wóorul. Waaw, parce que xale yi laa di toppal, xale yi dàq bëri Sénégal laa di toppal, te maa leen koy defal ndànk-ndànk. Gars yi maa leen ko ji, maa leen ko dig, te maa ngi koy def. Léegi dañoo bëgg nga gërëm tàggoo parce que temps bi tamit kii watul.
Waaw, fi may ubbee rek di wax autorité yi ñu jàppale ñu bu baax, ñu jàppale xale yi bu baax, parce que yaakaar naa bu ñuy génn di ñafe ji, drapeau koñ bi la ñuy ñafe ji quoi. Bu ñuy génn di dem feneen, yaakaar naa koñ bi la ñuy wootewul. Kon ñi fi nekk dañ ñoo war a jàppale bu baax. Bu ñu jàppale sax, parce que grand yi fi nekk, waa grand place bi, comme grand yi ma bokk koñ, am ñu si jàppale bu baax. Mais comme dama leen gën a ñaaxaat daal, ne leen seen doom la, seen doom laa, seen rakk laa, seen jarbaat, seen lépp. Buñ ma jàppale dañ maa war a jàppale, parce que yaakaar naa fu ma dem fii laa tiitaroo, ndax dañ ma war a jàppale te Yàlla tax. Waaw, di wax ñu jàpp si combat bu baax. Yaakaar naa suñuy lim fii ñu fi jógee. Sànq maa ngi doon lim ku si mel ni Abdou, maa ngi koy ziar bu baax, Samba, Pape Sarr, Omar Menga, Khadim Bamba, maa ngi koy ziar bu baax, Abdou Mbaye dañ koy ziar bu baax, dañuy sonn si ñun. Foo waa grand place bi, mafia père bi, dama leen ziar bu baax, mafia Abdou Sène bi, atelier Bouba, atelier Modou Cosmétique, Pape Isidio ak atelier Menga ak aada bi ak di ziar gaa yëpp daal. Yaakaar naa boo ziar fii doo fi jóg.
Boo naree lim bi duñ fi jóg. Waaw, noonu la demee. Ah, Yamou Sarr lañ seet si woon fii si Dental TV. Ah, mais ñu ngi leen di woo si beneen kii ak beneen gox ak beneen mbër bu ñu war a seeti. Waaw, ndànk-ndànk rek, xale yi daa ko bëri Sénégal nag, te noonu lay demee saa su ne nag. Maa leen ko kii ah, maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy Soura borom Espagne, di gërëm ki nga xam ne mooy Diagne Mbaye ak Jibi, ñoom ñi nekk Espagne. Maa ngi di gërëm, di leen sant, di gërëm Cheikh ah borom Italie ak mafia bi nekk foofu. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Fass, di gërëm Xaadim, di gërëm daal ñuy jàpp si Dental TV. Gars yi, conseils yi maa ngi koy dégg te noonu laay doxee. Xale yi laa di kiiwal ndànk-ndànk. Gars yi, dégg naa li ngeen wax, yéen ñëpp dinaa leen doxal seen mission fii si Dental TV. Ah, noonu lay demee.
Ziar. Waaw, di ñaanal ñi am combat suñu waa équipe su mel ni Pouy 2, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, ak Ndiaye Diène ak Boylo ak Garga Béton.
Sa rakk bi ne da ngay doxaan, moo ko wax léegi.
Ah, kooku dafa maa lakk, kooku lakkal la, day wax rek.
Ah, mais jigéen la de, sa rakk bu jigéen moo ko wax de.
Caat la, moom day wax rek, day xeex rek.
Parce que yaakaar naa soxla nañ ko bu baax, ku si mel ni Puy, maa koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko ndam. Di ziar waa région de Fatick ñëpp, ku lim dawee jum.
Mais bul fàtte tamit Diaz, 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 man maa ngi koy gërëm quoi, parce que tamit lii yëpp amee moom la. Diaz dafa nekk grand bu baax bi nga xamante ne maanaam dafa yàgg si làmb di jàppale xale yi. Moom borom baax la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Waaw, moom mooy magu am soog borom yëmbal. Waaw, mooy Diaz, borom baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, Diaz day sonn si xale yi, day sonn si xale yi.
Diaz mention spéciale. Diaz moom yaakaar naa booy wax mbaaxam fii doo fi jógee. Diaz moom da nga koy ñaax rek, Yàlla lafal ko cat, may ko gudd fan bu baax. Di ziar ku si mel ni Cheikh Ahmed Ndoye, kii sama grand frère la, maam la tudd. Di ziar Abdou Mbaye Sita ak Khalil Pambay. Di ziar gaa yëpp, Awa Sarr, Ndey Maru. Di ziar Aada, kii sax ñoo bokku gàlle, di ko ziar bu baax, grand bu baax la, te dañuy dégg seen conseil te di ko jëfee incha Allah. Di ziar waa koñ bi yëpp yëpp, bàyyi ma mère, bàyyi ma xale, bàyyi ma quoi. Di wax ñu jàppale seen doom Yamou Sarr.
Waaw, mais tamit gërëmal ma waa Dental TV tamit quoi.
Waaw, di leen ñaanal seen télé bi mu doon ba dem ba doon télé bu gën a mag. Di leen ziar bu baax, di leen ñaanal.
Dental TV ci kaw ci kanam, loolu laa bëgg nga waxal la.
Di leen wax waaw, mention spéciale. Sa caméraman maa ngi koy ziar bu wér.
Borom baax la, grand Aziz.
Ak grand Bamba. Di la ziar yow. Oussou naa leen jàmm si yéen daal.
Waaw, amal jàmm ko.